Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Wax dëgg Yàlla, ñoo du ko sécurité ñoo ko war a sécurité, du ko sécurité ñoo ko war a sécurité, ndax ñun moom ku wax Xidmatul Xadim rek, liggéey jumaa ji moom la war. Waaw, lépp loo xam ne daal luy setal la, jàpp nañ ñu ñoo ko war a liggéey. Moo waral ñu am yëg-yëg bañ ko yëgee, ñu dagg yitte yi, bàyyi lépp, mën koo waajal bu baax a baax. Jamono ji moom liggéeyal Yàlla rek, liggéeyal Yàlla rek moo fi ne. Sa liggéeyal Yàlla nag mooy liggéeyal Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba, ndax nekk ndaw nekk ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, maanaam da ngaa war a am pas-pas, am pastéef, ba lépp loo xam ne ñu ngi fay woote lu baax rek, nga fas yéene faa dem. Waaw, nga fas yéene faa dem, fas yéene faa sàkk lu baax. Waaw, ndax jamono ji ak fi jamono toll yéeme na lool, waaye nag képp ku Sëñ Tuubaa taw féexi rek ba ma la liggéeyloo rek, da ngaa war a sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, li may soññ daal ndaw ñi mooy dañ góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi, ndax moom rek a fi nekk, sa moo fi am njëriñ àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi tubaat baax si.
Parce que liggéey sëñ bi rek, xëy na kawe rek, yitte rek. Waaw, booba tey daa mu ngi yëg ba tey daa ko sama yitte lii kese la. Waaw, dañuy sant bu baax daal. Def mooy daa moo daax lekk naan daal. Moo tax dama am sawar lool. Mu toog mu ñëw daal, day mel ne daa am lu manqué man daal. Moo tax dama ko waajal ma nga xam ne dama am yitte yoo xam daal moo dàq lu ne daal. Liggéey sëñ bi daal daa bokk te lenn, moo tax daal dañ ko jaaxaanee daal. Ñu ngi sant bu baax daal.
Sëñ Tuubaa la, ndax liggéey Sëñ Tuubaa dafa nekk loo xam ne lépp loo si def rek doo ko réccu. Te Xidmatu Xadim gi, man de, man Sëñ Fall laax ba ma si duggee ba léegi réccu ma lu ma si ñàkk bañ a duggee. Te mboolem ñi ma nekkal suraak gédeeg ñëpp, képp ku ma si xam tamit, ma la gisee damay mel ne mu tey ji laa lay tey la xam naa la bu yàgg. Te xam naa ne ba ma ñëwee tamit damaa gisaat soññewaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax, gën kaa téyewaat, di santaat bu baax, di soññaat ndaw yi nekk biir dëkk bi te war see bindu rek, nañ leen soññ bu baax a baax. Képp ku gis sab xarit wala ku la jege rek, war nga see soññaat bu baax a baax, wan ko liggéey bi nii lay doxee. Liggéeyu Sëñ Tuubaa nag amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek la am.
Kon nag yàlla nañ ko Yàlla suñu borom taxawee, ñu yàgg kaa taxaw dem ba suñuy sët di ko taxawee. Yàlla nañu Yàlla suñu borom sàmm daal di soñ ñëpp.
Sant rek, ànd ceeg cawarte rek, ndaxte dañuy ay taalibe rek, amuñu leen lu dul sëriñ bi, amuñu leen lu dul sëriñ bi daal. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal moo fi ne, moo fi des fi mu ne nii ci liggéey. Niñ ñaan daal suñu borom gën ñoo dolli kàttan ak man ak wér rek, bañ kenn di ko mën di liggéeyal ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, luñ ci liggéey daal doyut moom, njort nañ ci nag di wax, dañ cee njort torop ndax lottu nañ ci. Liggéey moom dama koy njëkkee ci sama bopp rek, ndaxte soññ gi moom ci sama bopp lay njëkkee rek. Ñu gën a jugaat, gën a takkaat suñu bopp, gën a lakk takkaat laxasaay, gën a jaajuwaat, te xam ne ay ndaw lañ. Liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ mën a am ci lu ñuy jariñ. Nañ gën a góorgóorlu bu baax, luñ góorgóorlu nag doyut ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Di santaat Borom Tuubaa bu baax, wax dëgg Yàlla. Te ak cant daal, wax dëgg Yàlla, cant bu baax a baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax moom alhamdulilah rek, wax dëgg Yàlla, ndax daanaka moom lu am rek xidma la, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, ñu ngi koy tuub bu baax. Yaa ngi dégg suñu kàddu daal, ñu ngi lay woo si liggéey bi xam ne moom ñu ngi ci woo bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi moom liggéey Borom Tuubaa la moom. Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp, ba ndaw xam ne yaa ngi yeewoo Tuubaa rek, ñu ngi lay si soññool bu baax, te ñëw yees lu si bu baax a baax.
Macha Allah.
Te liggéeyal Sëñ Tuubaa rek te si sàkku ngërëm si barke Borom Tuubaa. Tey ñaanal Sëñ Muntaxa bu baax nag, mu yàgg fi, xalifa général.
Te loolu rek leen la ñaan, te suñu waajur ñu ko yàgg ñaanal, dafa yàgg ñaanal ñu bokk si ndaw yi nga xam ne liggéey Seexul Xadiim. Waaw, te kon instant bi Yàlla dogal tamit ñu ñëw si jumaa ji di bokk ci ñu yeesal ci lu wër jumaa ji, loolu dañ koy sant suñu borom rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom dafa ñu sutura, ñu ànd seeg pas-pas bi daal ak yëg-yëg bi. Waaw, loolu moo si am solo. Non, liggéey bi moom wax dëgg fa Yàlla moom, maanaam ku ñëw doo xam ne si caf liggéey bi, mais boo xasee ba ñëw si liggéey boo commencé jaayante ko ak Seexul Xadim, wallaay na xasim, maanaam bu dara àdduna doolu tereti, maa ngi may tàggat xidma, mais nag tant que ñëwoo rek, maanaam baneex bi si nekk doo ko yëg daal. Mais kenn tant que ñëwoo nag instant bi mënoo koo xam baneex bi nekk si liggéey bi. Mais wax dëgg Yàlla jàpp naa ne képp ku ñëw si liggéey bi moom, sa guddi àjjuma dara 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 man amul dara lu lay jaral nga tardé xidma ndox. Man la foofu laa taxaw jëm ñu toll, wala wax dëgg fi Yàlla, wallaay na xasim.
Incha Allah am na
Te rek ak kontaante di wax ne ndaw yi biir dëkk bi nañ jaajuwaat, xam ne lii yombut te lii moo fi des nag daa mel ne de, ndax liggéeyal sëñ moom ku ne xam na ne moom moo fi des fi mu doon nii. Kon nag ñi fi ñi dëkk bi, muy man muy sa morom ak ku mën doon, nañ xam ne lii moo fi nekk, nañ jaaju di liggéeyal sëñ bi te bañ a topp yëngu-yëngu yeeg yéen yi ci dëkk bi yëpp. Lii daal mooy li faratali, ndax boo dee xool ne fan yi am na yëngu-yëngu yi ne ci dëkk bi yoo xam nii képp koy xool xam ne ay ndaw doon ko def, te ndaw yooyu loolu ñu def nag nekk ci liggéeyal sëñ bii, man yaakaar naa jàpp naa moo ëpp intérêt. Maa ngi soñ ñëpp ne soñ sama bopp di wax ne asalaamaaleykum.
Solo trop, ndax lii moom wàccaay la ca nawet dafa baaxoo ndox, te bu fa tey daanaka am du dem, te lii moom boo ko sekkatee bu demee wax dëgg Yàlla ak yëg la daal. Xanaa di ci sant Sëñ Tuubaa wér ca di sant ñu ci Yàlla boolee. Bëgg nañ ko lool mu jafe ñu, waaye suñu borom boole daal gën nañ ci sant baax, di soññi ñëpp nag. Képp ku ci am daal wax dëgg Yàlla am soxla, boo ko ñaanee suñu borom faj ko, wax dëgg Yàlla dañuy ñaan suñu faj aj yëpp nag, barke Borom Tuubaa, dafa ñu jàmm ci Sénégal ñëpp, barke Sëñ Tuubaa. Roy cay topp rek, ca xam ne fii moom ak jëriñukaay la. Lu fa jëfit sa bopp nga ko jëfal, jëfaloo ko kenn. Fii daal moom seetaan ñeetaan la, lu fa def daal da ngay gëm ne ab denc la. Waaw, ñu ngi gën a sant bu baax a baax, ci xam ne dañoo mën a wax, waaye wax dëgg am nañ cant bu baax a baax daal.
Aleykum wa rahmatullah. Mboolem Xidmatul Xaddim ñu ngi nuyu di leen ziar, di nuyu jëriñ Sëñ Mor Diop Kellel ak jëwriñ organisation Sëñ Cheikh Fall Taysir, di rafetlu bu baax liggéey bi ñu doon defal nii muy sécurité canal yi. Waaw, lii nag baaxoo nañ ko chaque nawet bu jubsee, balaa nawet bee dugg si, danañ ko waajal, ñëw toppatoo canal yi, xool li xool wër lépp lu wër jumaa ji rek, ak route bi jëm bi jóge Daaru Xudoos jëm 28, ñëw ba kër Sëñ Fallou Mbacke, dugg noonu ak kaw trottoir yi, maanaam lépp bépp canal bu wër jumaa bi rek, Xidmatul Xaddim moom sax nawet bu jubsee rek, incha allahu rabbi dana ñëw sécurité ko. Saa bu jubsee rek, jëwriñu organisation yi dañuy communiquer rek, xool matuwaay ni ñu si war a jël ak matériel bi mu laaj. Waaw, ñu bu ko defee ñu ñëw doxal doo ko doxal liggéey bi, ndax fan yii yëpp ñu ngi si doon def ay waxtaan si groupe bi ak di jokkoo téléphone tamit, naan nañ def ni, nañ def ni matériel nangam nangam on fi nañ wuti matériel yëpp daal. Xam na man mën naa wax démb ak tey daal yëpp daal fàggu nañ ko ba indi ko. Waaw, par rapport ak bii jàll, man dama si am seetlu, ndax bii jàll nii dañoo am problème matériel, waaye ren jii moom dañ kaa teel a lijjanti, teel kaa kii daal, moo tax ba jafe-jafe yi bëriwul lool. Ndax ren daanaka boo doon xool ay birig xeer ni na njoon dóor si canal yi. Ren nag daanaka loolu ajowu ko, dem na xam ne jënd ay coca sax, man daanaka coca maa ko doon jënd, daanaka jëndoon naa lu mat 15 000 pour ñu sotti ko si canal yi mu ubbeeku, te ren loolu amu sa. Waaw, ndax dañoo wut daal ay matuwaay yu doy daal, programme ko baax, ndax loo liggéey moom lii léegi loo gën di liggéey sa xel di si gën a nàcc, ngi gën a dem si kanam. Waaw, sin sa deex ñang, ndax bari mi nit daanaka mën naa moo ñu ko jox. Et puis tamit ouvrier yi nekk si biir xidma bi, ñoom seen matuwaay yi ñuy liggéey seen place tamit dañ koy indaale. Waaw, lu mel ne marto am na saaru kirij bu ñu defaroon boo xam ne arras lay doon. Rek comme suñ classe yi ñun ñoo war di yaatal rek, di yaatal si dayre yeeg ak place suñ place liggéeykaay yi, maanaam kenn ku ne ñu lay leeral rek, maanaam vidéo yi ñuy def ni day am solo, ñu ne ah ñun kat lii ne ñuy liggéey si jumaa ji, ba ku ko xool maanaam sa xol dana sedd. Waaw, man fan yee la am na ñoo gan yu fi ñëwoon ni ma leen expliqué nii. Waaw, ñu ne moom dañoo bëgg di liggéey suñ Tuubaa. Man leen man daal fekkee bu leen demee ba taxaw, man dinaa la jox numéro yoo xam ne ñoom Espagne nañ nekk, Espagne nañ nekk, waaye man leen dinaa jox numéro yoo xam ne foofu lañ nekk. Léegi fekkee da ngeen a bëgg a jàpp si liggéey bi tamit, di ngeen def pexe ba ñu ne bëgg nañ see jàpp, waaye saa buñ loo kii la, waaye ñoom ba tey dañ maa waxagul dara, ñu ngi jokk, waaye loolu lu mel noonu dem nañ see waxagul dara. Xam liggéey Sëñ Tuubaa moom jot a forcé moom, nit ki da ngay bàyyi ba mu ñëwal boppam rek si lay gën a neexa, waaye boo ko si bëggee forcé rek la yaakaar ne c'est intérêt wala intérêt déere bi, te ñun li Sëñ Tuubaa rek lañ siy dàq, dàquñ si leneen, ndax liñ siy dajale yóbbuñ si kër kenn. Gis nga matériel nañ siy fàggu, waaw, ndax gis nga léegi daanaka chaque kii, chaque bale, chaque alxames daanaka da nga gis ñaari carton bale ñëw. Waaw, loolu daal nañ si kii matériel, xaalis ba matériel nañ, waaye nit da boo ko bëggee force dara day metti, bàyyi ko ba mu ñëwal boppam daal. Sama gis-gis man moo dàq, sama xalaat bu gàtt daal laa waxee man, waaw.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.